Tey dañoo tase woon institut d'académie ak waa école bi en général, mais également commune yeeg conseil départemental yi, ville yi, pour ñu mën a xool naka la ñu mën a defee pour que ñu mën a rentrée des classes bi xam ne dañ ko prévoir le 2 juin, ñu mun ko def na mu gënee si région de Thiès. Donc xool lañ jafe-jafe yi xam ne moom lañ am pour que mën a rentrée classe boobu noonu. Waaye li si njëkk mooy def ndax école yi set, def ba école yi am ndox, def ba école yi am courant sax. Mun naa wax bien que bëccëg bi la ñuy fonctionné, te mën nañ soxla courant. Mais naka la ñuy def également pour que xale yi fay ñëw du ñu fa jàppee feebar bi, maanaam kit d'hygiène xam ne war na ko def en place ba xam ne xale bu ñëw di nga mën a sa nettoyer sa bopp, di nga toog jàng. Bu ñu xoolee ne commencé woo am jàngoro ba pare, commencé woo am feebar ba pare. Noonu tamit si jàngalekat yi xam ne ñoo leen di jàngal ak administration scolaire bi xam ne mu ngi nekk si école yi. Donc ku nekk bu dugg see war nañ la xool ndax am na jàngoro bi, mais jox la loo xam ne tamit di nga mën a nettoyer seen loxo, jox la masque également. Muy mesure barrière yi wax yëpp daal, il faut que ñu mën ko appliquer si biir école yi. Il fallait que ñu xool tey naka la ñu mën a defee ñu mën a am garantie ne mesure barrière yooyu dinañ leen appliquer si école yi. Mais également beneen jafe-jafe taxawoon na mooy xale, maîtres yi en particulier, ñu si bëri delluwaat nañu fi ñu dëkk, surtout bi ñu jëlee mesure état d'urgence ba pare. Mais également xale yu bëri également ñooñu demoon nañ vacances te dellu seeguñu. Si biir dëkk bi si boppam am nay problème transport. Donc loolu tamit jafe-jafe la boo xam ne taxaw na, ñu waroon ko xool. Am na nag loo xam ne tamit c'est lié à l'aspect pédagogique, dañ koy bàyyi surtout inspecteur d'académie ak chef d'établissement bi, c'est lié à l'aspect pédagogique. Mais loolu tamit lu ñu war a xool la ba xam ne bu ñu reprendre cours yi, duñ si loraange di si am si benn xale, et dinañ ko mën a jàngal tamit loo xam ne dina ko amal njëriñ. En tout cas ñu ngi am nañ si yaakaar daal ne bu ñu le 2 juin dañ mën a am ouverture de classe normale. Li ñu teg nag mooy li ay matukaay yoo xam ne dañu mën a permettre li ñu jàpp ni tey ñu mun ko topp boo xam ne dinañ leer ne dinañ ko def. Si niveau régional dinañ def comité de suivi boo xam ne du bëri nit, moo nekk inspecteur d'académie ak peut-être quelques services yoo xam ne mënuñ si ñàkk ñoo si nekk, pour que bés bu nekk ñu mën a xool fan lañ toll ci préparation ouverture des classes. Boo nee am retard, ñu mën a jël mesures yi xam ne moo na laaj ñu mën a éviter retard boobu. Mais également préfet bu nekk wax nañ ko mu def comité départemental, voilà, boo xam ne dinañ def réunion bu mel ni ñu def nii tey, xool lañ war a def si ñoom tamit si rentrée des classes bi. Mais bu ñu paree dinañ am ñoom tamit seen comité bu gën a tuuti, waaw, boo xam ne dina mën a topp mesures yi xam ne moom lañ jël yëpp naka lañ ko appliqué. Gis naa souvent tamit si inspection d'académie yi wala IEF yi dañuy am ay district. District mën nañ jàpp ne day xaw a kon tase léeg-léeg méngoog léegi arrondissement. Nañ wax tamit district bu nekk inspecteur bi ko yore jege yooyu ànd ak sous-préfet pour ñu xool tamit si école yi xam ne ñoo nekk seen bërëb yi naka lañ si mën a àndee. Surtout li ñu bëgg loolu mooy gën see impliqué maire yi, ñu gën see ànd ak ñoom tamit, parce que am na ay mesures yoo xam ne ñu koy xaaree si maire yi. Maire bu nekk taxawee école am, je pense que état bi indi li ko si topp, je pense que dañu mën a am rentrée boo xam ne dina mucc ayib.
May rafetlu jotaay bi tey. Ministre éducation nationale Mamadou Talla defar li ñuy wax feuille de route, maanaam fi ñuy jaar ba delluwaat ci classe yi pour xale yi ak pour jàngalekat yi, mu sukkandiku ci dogal boo xam ne jóge ko ci président de la République, son excellence Macky Sall. Léegi bi ñu paree ci loolu, gouverneur daal di taxawal li ñuy wax comité régional, comité boo xam ne dafa dajale daanaka ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu école. Tey nag ñu taxaw daje pour waxtaanee li nga xam ne moom la ministère tëral, xool naka la ñuy fexee ba fii ci Thiès ñu mën a ne le 2 bu ñëwee, jàngalekat yi ak élèves yi ñu ngi ci salle de classe yi, surtout élèves yi nga xam ne ñoo nekk classe d'examen, maanaam CM2, troisième ak baccalauréat. Loolu nag pour mu am dafa am loo xam ne faaw mu nekk d'abord. Bi ci njëkk mooy ci wàllu cet. Ci wàllu set, il faut déjà écoles yi ak établissement yi ñu raxas ko ba mu set, def ci loo xam ne daal lépp loo xam ne lu bon loo xam ne day war a mën a indi jafe-jafe ci wàllu wërgu yaram ci xale yi, ñu fexe ak service d'hygiène ñu dindi ko. Waaye tamit fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne day tax ñu mën a toppatoo loolu ñuy wax les mesures barrières, maanaam yi nga xam ne mooy tax ñu mën a mucc ci mbas mi Covid 19, muy les gels alcoolisés, muy masques yi nga xam ne moom la ñuy sol, muy saabu, Muy lave-mains, lépp rek loo xam ne daal jumtukaay la boo xam ne day tax xale yi mën a mucc ci mbas mi ak jàngalekat yi. Bu soobee Yàlla, balaa ñu naan le 2, lépp dina yegg ci école yi ak établissement yi. Waaye tamit loolu ci wàllu wërgu yaram la, waaye ci wàllu njàngale mi, école yi dañ koy organiser waat noo xam ne classe bu nekk du weesu 20 élèves. Ma joxe rek kii exemple: boo jëlee classe boo xam ne 60 élèves la, dañ koy xaaj ñetti pàcc, pàcc bu nekk am 20 élèves, benn jàngalekat téye ko. Ko loolu moo tax sax ñu wax ne jàngalekat yëpp ñooy dellusiwaat ci école yi ak établissement yi. Waaye ci wàllu élèves yi nag, élève u CM2, élève u troisième ak élève u terminale rek ñoom ñooy delluwaat ci école ba. Ci wàllu transport léegi, am nañ yaakaar ne balay booba, parce que ministre des transports mi ngi ciy waxtaan ak ministre éducation nationale pour ñu xool ban dispositif la ñuy tëral pour ci wàllu transport xale yi duñ ci am benn benn jafe-jafe. Waaw, ñi nga xam ne defuñu examen, parce que dañuy wax année invalide ak année blanche. Man mii di wax ak yéen, xam naa lan mooy année blanche ak année invalide, parce que dama ko dund. Am na ñoo xam ne des nañ, maanaam munuñ continuer wuñ ci njàng mi parce que dañu tombé ak année invalide. Donc bu ñu demee ba xalaat, président de la République xalaat ne dañu war a fexe ba mucc ci lu mel noonu pour xale yi, ma jàpp ne il faut ñëpp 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 taxaw ci. Léegi nag, du caa gën ni rek classe d'examen yi ñoom ñooy jàngi rek, ñee aussi ñu fàtte leen, déedéet. Ñooñu, ministre éducation nationale dañu taxawal ci tubaab li ñuy wax apprendre à la maison, maanaam jàng ca kër ga. Am na déjà ci foofu noonu, am na Canal Éducation, chaîne de télévision boo xam TNT la, lu ñuy wax Canal Éducation, nga xam ne RTS daf ko jëlaat ak rajo communautaire yi ak yenn télévision communautaire yi di ko rediffuser, muy programme boo xam ne ay jàngalekat yu xarañ ñoo ko defar, te Inspection générale de l'éducation et de la formation di ko saytu. Programme boobu dafay continuer. Ci loolu tamit am na ci ay initiative yoo xam ne am na école yoo xam ne jëloon nañ ko pour encadrer seeni élèves ca kër ga. Waaye fan yi dinañ xalaat xool aussi naka la ñuy fexee xale yooyu ñu jël leen en charge, certainement du point de vue de l'évaluation. De toutes les façons, moom daal li ñu jàpp fi mu nekk nii daal mooy dañuy fexe ba nga xam ne li ñuy wax année invalide wala année blanche bañ a am. Nawet bi daanaka boo fàttalikoo, am na ci at yi passé dañ daan jàng di réorganiser année scolaire bi ba dugg ci nawet bi, te terewuloon ñuy organiser suñuy examen, di def suñuy njàngale ni mu waree. Il faut que aussi àdduna day dox, il faut boo demee ci yenn réew yi, man nekkoon naa Angleterre, def naa fa at, dama daan jàngi di jàngale ji ci biir taw bi, parce que réew moo xam ne la day taw, amul ba am, mën naa ni sax amul li muy toog bés te tawul bëriwul. Boo demee ci yenn réew yi, même Afrique fii nii, dafay taw at mi yëpp. Waa Casamance gaa ngi nii. Donc il faut que ñun ñu adapté wu, ñu bañ a jàpp ne rek gàllankoor. Waaw, parce que gàllankoor day am, mais xam nga li gën a am solo ci doomu aadama mooy muy fexe ba gàllankoor yooyu nekk ay opportunité pour moom. Loolu dafa am solo trop, te loolu il faut ñu génne ko ci xelu nit ñi, ñu bañ di wax dafay taw, bu tawee du ñu mën a def lii, wala bu liyee du ñu def laa, et cetera. Xam nga fi mu nekk nii mooy li tubaab di wax, maa ngi koy wax ci sama interview bi, obstacle épistémologique. Xam nga fi ñu toll nii dañuy dund ci wàllu science li ñuy wax obstacle épistémologique, parce que la science avance par obstacle. Tey jii ci boo jëlee Covid, tey jii amul benn scientifique, amul benn borom xam-xam bu la mën a wax tey, à part Madagascar bi ñu wax ne am na artémisia, mais trouvé guñu en tout cas loo xam ne mën na tax nit ki du am Covid, wala bu ko amee ñu mën koo faj, trouvé guñ ko. Donc on est devant un obstacle épistémologique. Il faut qu'on surmonte cet obstacle-là pour que la science puisse avancer. Gis nga tey jii bu ñu découvrir vaccin bi rek wala sérum bi rek, on dira que la science a avancé. Doomu aadama nag dafay toll ci jamono yoo xam ne jafe-jafe dafa war a nekk ay atout ak ay opportunité pour moom. Waaye doone rek pëkk mi ngi nii rek damay dellu ginnaaw Wala damay taxaw, da nga war a avancer.